Du réer.
Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu bari bu seeni tut tànk mokkale Alquraanul Karim, dañuy faral di jaaxle ana ci yan yoon lañuy jaar ngir mottali seen njàng. Looloo tax Cheikh Khadim Ndiaye Rachid ànd ak ay boroom xam-xam yu mag te ràññeeku ngir taxawal fii ci Mbàkke daara joo xam ne ku ca génnee di boroom xam-xam bu làq ay fànn yu fasantikoo ci xam-xamu lislaam ak kàllaamay arab ci ay niveau yu kawe. Di ci woo jullit ñi ñu tàbbal ci seen loxo, ndax projet bi jullit ñi ñoo ko moom, te li koy jëmmal toll na ci 200 millions, 200 millions ci franc CFA.
Bu ñu amee 10 000 personnes, kenn ku nekk joxe 20 000 francs, institut bi dafay mat. Loolu tamit terewul képp koo xamante ne ni bëgg nga see dugal sab dërëm wala sab ñaar dërëm, mën nga koo dugal, moo xam Wave wala Orange Money, nga jaarale ko ci numéro bi 78 660 56 38 ci turu Mame Bousso. Bu dee Ria wala Western Union wala MoneyGram, mën nga ko jaarale ci numéro bi tamit muy 78 389 36 32 ci turu Khadim Ndiaye.
Ci jotaay bi nga xam ne moom dippee jalsatu tadabbur, jotaayu settantal Alquran, di ci ànd ak seen mbokk Sëriñ Xaadim Njaay Rachid xafidahullahu taala. Lu fas yéene wéyal jotaay yi nga xam ni moom lañ génnoon ba tey, noo ngi ci suratul Xadiid. Borom bi subhaanahu wa taala doon jàngale ci biir saar wi solos joxe alal ci yoonam wi, muy yoonu Yàlla. Nu andi woon ci ay njariñ yu bare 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 bari. Ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu doon loo xam ni day toq ci xolub jullit ñépp bañ mën koo jëfe, man cee jëlee ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala. Cheikh Xaadim, nañ lay bàyyi nga nuyoo mbokk yi, bu defee nu daal di dugg ci.
Alhamdulillahi rabbil alamin, salaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Al ixwata al mushahidina wal axawaati al mushahidat, fi bidaayati hadihi al xalqa nazufu ilaykum jamian attaxiyata al islamiyata wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam.
Saa'ilina al mawla azza wa jalla an yanfa'ana bi dikrihi alxakim wa yajcalana min almuminina alsaadiqina alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah, innahu waliyu dalika walqaadiru alayhi. Bokk jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi bàyyi xel jataay bi nga xam ne dara taxul nu koy amal lu may di ci sàkku rek gërëmul Yàlla subhaanahu wa taala, di ko ca yaakaar, di ñaan Yàlla mu defal nu ko ci, di leen nemmeeku bu baax ci jamono yi ñu toll, ndax Yàlla daa am ay jamonoom yoo xam ne day mel ne promotion la ci jullit bi. Bu yegsee rek, lum góorgóorlu woon war na koo yokk. Kon dañuy taxaw foofu ba sunu kàddu dellusiwaat ak jàmm, incha allahu taala.
Jërëjëf Sëñ Xaadim, muy lu am solo lool. Sëñ Xaadim, ni nga ko xamee ci jotaay bi jàll, noo yemoon ci buntu joxe alal ci yoonu borom bi subhaanahu wa taala. Mel ne lislaam daf ko yittewoo lool sax. Ki noonu alayhi salaatu wasalaam moo gënoon a tabe ñëpp, ndax feeñ na ci ak tabeem bu Ramadan daan ñëw, da daan joxe di joxe di joxe. Da nga jàpp ne xanaa moom dara du taxaw fi moom, lépp lu mu am rek da ka daan joxe, waaw, da ko daan def ci yoonu Yàlla, ndax xam pay gi nga xam ne moo nekk ci joxe. Ni ki noonu itam ña nga xam ne moom la yoroon, muy saxaaba yi, noonu nga leen di gis ci buntu boobu, mënoon a yëkkati seen alal lool, man cee ràññee ñi nga xam ne dañoo fesoon ci am alal, nañ mënoon a joxe seen alal ci yoonu borom subhaanahu wa taala. Ni ki noonu itam ci alquran mu fees ci dell borom subhaanahu wa taala di soññee itam ci jël alal di ko joxe ci yoonu Yàlla, ci laay yu bare bare bare. Tey boo demee ci suratul Baqara, laay yu bare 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 su borom subhaanahu wa taala ci xisbu tilka rusul, daf mel ne ci ëpp sax ci buntu boobu lay wax. Kon loolu dañuy wan ni rek joxe ci yoonu Yàlla, Yàlla moo ko jàngale, waaye Yàlla moo ci woote. Mu doon loo xam ni day jëme nit ki àjjana. Te lépp loo xam ne day jëme ak jullit biir àjjana, loolu jullit bi fekkee ne jëfandikoo na xelam, war naa def kem kàttanam ngir am loola.
Suñu Xaadim, dañuy wéyal ci foofu ba tey ci suuratul Xadiid. Noo ngi war a ñëw ci laaya ji borom subhaanahu wa taala di wax: wa maa lakum allaa tunfiqu fi sabilillah. Bëggoon nga andi ci.
Waaw kay suñu Seex, xëy na dañoo nekk rek ci suuratul Xadiid yi ci buntub joxe, waaye Baqara moom nga tudd, laaya ya nga xam ne boo ko jëlee day wax ci joxe kenn xamu num toll. Waaw, Yàlla jaa soññee lool joxe ca ay niral yu doon yu tembare yoo xam ne doomu aadama da koy gis di ko dund. Topp bi jamonoy nawet, jël benn pepp nga dugal ci biir suul, pepp boobee ñëw jural la ay toni ton nga di ko yóbbu ca kër ga, te ba nga ñëw ca àll ba di ji booba la nga yoroon lu tuuti la. Loolu di wane ak nangu mooy jëf ju Yàlla sa borom nangu. Fii borom bi nee na yéen lan moo leen dal ba du ngeen jël seen alal di ko dundale ci yoonu Yàlla? Lan la? Wa maa lakum, ana lan moo leen dal ba allaa tunfiqu fi sabilillah? Kon fii daane li ñuy tuddee préciser duut baaraam. Xam nga bu njëkk dane woon nag falladina amanu minkum wa anfaqu, waaye wa anfaqu fii maada? Fii nee na wa maa lakum allaa tunfiqu fi sabilillah. Ndekete kon joxe alal baax na lool, waaye nanga ko def fi sabilillah, ci yoon woo xam ne wu Yàlla gërëm la. Yàlla ànd ak li muy santaane joxe lépp, teewut daa wax fan la joxe ba war a jëm. Moo tax saxaaba yi dañ koo laaj ñaar. Benn bi mooy bu ñuy joxe fan lañ koy jëmee. Ñaareel ba mooy ci lan la ñuy jël di joxe. Baqara yasalunaka maada yunfiquun, mooy lii ñuy jël di ko joxe ñan lañ ko war a jox. Borom bi tontu ne ko nee leen qul maa anfaqtum min xayr, dañ tàmbale ci ndey ak baay fa lil walidayni, ñëw ci ay aqrabin jegeñaale yi, ñëw ci alyataama jirim yi, ñëw ci almasakin ñi nga xam ne ñoo néew doole yoruñu dara. Bu loolu jàllee nag lu ngeen def ci lu baax Yàlla moom xam na ko. Maa tunfiqu min xayrin fa inna Allaha bihi alim. Doxaatu daan yasalunaka maada yunfiqun qulil afu. Al afu mooy ma zaada an xaajatik. Loo mën a joxe nag, ndegam lii sa waa kër dañ koo aajo woon, ndegam lii dañ koo aajo woon, waxuñu nga jël loolu di ko joxe. Waaye li nga xam ne zaada an xaajatika muy al afu des wi, loolu lañ bëgg nga joxe ko. Ci yeneen barab borom bi subhaanahu wa taala sax daa gën a leeral ne ab joxe daa war a ànd ak digg doomu. Walladina ida anfaqu lam yusrifu walam yuqtiru wa kaana bayna dalika qawaama. Wala tajal yadaka maglulatan ila unuqika, nga xam ne danga mel ne dañoo dagg sa loxo, dañ ko kët ba doo joxe. Waaye it wala tabsutha kullal basti, nga xam lu ca taa rek dem. Loolu boo ko defee rek fa taqaw maluuma mahsura. Man borom bi day bëgg waxtu nekk nga doon ko digg doomu, ndax xeet wi xeet wu digg doomu la. Waaye fii ci alxadiid nga xam ne fi lañ nekk, mi ngi naan lan moo leen dal ba du ngeen jël seen alal yi di ko def ci yoon Yàlla, te yéen xam ngeen ne lépp fi ngeen koy bàyyi. Walillahi miraasu samawati wal ard. Borom bi dana doon suuf si, doon ñi ne woon ci kaw suuf si. Inna nahnu narisul arda wa man alayha wa inna la nahnu nuxyi wa numiitu wa nahnu lwaarisuun. Kon jël leen seen àll yi ngeen def ko ci yoonu Yàlla. Lan la ca teg? Daal di indi ñoo xam ne ñoo fi jiitu woon, ña daan julli ca ñoom, ña daan woor ca ñoom, ña daan taxaw guddi ca ñoom. Tuddut loolu, donte loola lu baax la. Waaye bi mu ne laa yastawi minkum, du yemoo mukk ci yéen, du mën a tolloo mukk ci yéen, duñ tolloo mukk ay tolluwaaye ki garaat. Ñi nga xam ne ñoo njëkk a jël seen alal def ko ci yoonu Yàlla, ñi nga xam ne ñoo njëkk a xeex fi sabilillah, nga xam ne foofu joxe da ko lëkkale ak xeex. Kee daa joxe bakkanam, kii joxe alalam. Ni mu koy def, wa jaahidu bi amwaalikum wa anfusikum. Léegi mu ne wa jaahadu, ñi nga xam ne wa jaahadu fi sabilillahi bi amwaalikum wa anfusikum, ñi nga xam ne ñiy jihaad di sonn ci yoonu Yàlla ci seeni alal ak seeni bakkan.
Ñooñu mënuñoo yem ak ñi nga xam ne si dañoo joxe ginnaaw bi. Joxe nañ naam de, waaye gannaaw ñële lañ joxe. Xeex nañ, waaye ginnaaw ñële ñeen ku la njëkk a reer wan la reer yi. Assaabiquuna assaabiquun laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfathi wa qaatal ulaika azamu darajatan min alladina anfaqu min baadu wa qaatalu. Teewul nag kenn ku ne danga jot sa pay. Wa kullan waada allahu alxusna wallahu bima taamaluuna xabiir. Lépp lu ngeen di def Yàlla sa borom xam na ko. Xoolal suñu Seex, Yàlla yemut foofu. Man da alladi yuqridu llaha qardan xasana, kan ci yéen mooy lebal Yàlla? Yàlla bu demee ba nga xam ne mi ngi waxee waxeen woowu, kan ci yéen mooy lebal Yàlla lebal goo xam ne gu rafet lay doon? Moo ne li nga xam ne Yàllaa ngi la koy leb de, moom moo la ko jox, moo la ko jox, waaye mi ngi ñëwaat di ko laajaat ci anam xanaa doomu ko lebal. Ndax liñ miin ci lebal mooy ki nga lebal dala koy delloo, waaye moom mii boo ko lebalee xoolal ni mu la koy delloo. Fa yudaa'ifuhu lahu, maanaam boo ma lebalee benn, su ma la koy fay fukk laa la koy fay. Man jaa bil xasanati fa lahu ashru amsaaliha, fukk laa la koy fay. Te it du ma yem ci loolu, waaye am na tiyaabu ju tedd ju lay xaar, walahu ajrun karim. Yemut ci loolu moom suñu borom Yàlla de, waaye dafa indi sax ñeneen ñoo xam ne ay saraxekat lañ yu góor ak ay saraxekat yu jigéen, ñu daan lebal Yàlla lebal gu rafet, mu daal di wax seenu pay. Nen innal musaddiqiina wu tax foofu tasaddaqa la baat bi doonoon, nga xam ne dafa dëgër. Innal musaddiqiina, taa gi dañ koo dagg, moo tax ñu sadda saat gi. Innal musaddiqiin, ñi saraxe di ay góor, wal musaddiqaat, ak ñi saraxe di ay jigéen, wa aqradu llaha qardan xasana, di lebal Yàlla lebal gu rafet la ci topp, yudaafu lahum, ñooñu dañ leen fulal, walahum ajrun karim. Dem ba yàgg sax mu dànkaafu ñi nga xam ne dañoo nay daal ba noppi di digal nit ñi ñu nay. Mu ne Yàlla wallahu laa yuhibbu kulla muxtaalin faxuur, képp kuy damu, képp kuy wanu, Yàlla bëggu la. Ñooñu di damu ak di wanu, mu tudd ci seeni melo alladina yabxaluun wa ya'muruuna annaasa bil buxl wa man yatawalla fa inna Allaha huwa alganiyu alhamid. Ku ci wane ginnaaw nangu woo joxe itam, na nga xam ne Yàlla moom algani, ku woomal la, te itam alhamid, ku ñu sant la ci lépp. Kon boo xoolee fii ci biir saar wi, soññee bi ci joxe tar na lool. Soññee gi ci joxe tar na lool ci saar wi. Tàmbalee ko ci aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu, jaar ci wa ma lakum allaa tunfiqu fi sabilillah walillahi miraatu samawati wal ard, jaar ci tudd ñi fi jiitu woon, wane na ña ca daan joxe, njëkk caa joxe, njëkk caa xeex fi sabilillah, mënuñoo yem ak ñi nga xam ne joxe nañ naam waaye bi ginnaaw bi la, xeex nañ waaye ginnaaw bi la. Demaat ba yàgg mu waxaat ko ci anam goo xam ne si ku am tuuti ci ngëm Yàlla, bu Yàlla sama borom mi joxe lépp naan man da alladi, kan ci yéen yuqridullaha, mooy lebal Yàlla, kan la? Ah, kii leb kan la? Mooy alganiyul hamid. Kii leb kan la? Alganiyu anil alamin, mooy ki nga xam soxlaal kenn dara. Kooku mooy ndeysaan ñëwaat di waxee ak yow waxin wu yërëmtalu, naan la xanaa moom bu kii xanaa nga am loolu mën a lebal sa borom rek subhaana taala. Te moom boo xamee ne ma ngi la koy fay, dala koy fulal, dala koy fulal lool. Xoolal ki nga xam ne daa joxe 40 dërëm. Jenn waaye da doon dox ba tolloo ak gaaraasu Ndakaaru, mu fekk fa ku toog ku yelwaan. Kooku nag ni mu yelwaane moom daa tar. Ni mu tare mooy ngir Yàlla lay wax, moom du amul lu mu ci doole, amul leen lu mu ci boolee. Waaw, ngir Yàlla joxan dafa dëgër. Waa ji 40 la yoroon, bëggoon cee paas ñi ñëw fi mu dëkk, waaye ngir Yàlla ji dëgër ci moom ba nga xam ne mënut a romb waa ji, mu yëkkati loola daal di ko koy jox. 40 laa wax. 40 yooyu bi mu demee ba ci ngoon gi, jox nañ ko benn enveloppe boo xam ne dañ ne ko diw la ko jox. Bi mu ubbee enveloppe bi, 80,000 moo ca nekk. Loolu boo ko doon xool 40, maanaam nan la war a 80,000 nan la war a toll ci 40? Dëgg-dëgg doo xam ba xam dañ ko fa benn dërëm lañ jël Xamu nuñ ko def daal, waaye daal am nuñ ko def daal ci gàttal.
Adaafan.
Ah, mi ngoog adaa fa yudaa'ifu lahu adaafan kathira. Xam nga loolu ñëw na ci sourate Baqara. Borom bi subhaanahu wa taala da ko xam naa ne ba muy joxe nga joxe yi dañ du tolloo. Am na koo xam ne buy joxe dafa yërëm waa ji rek. Am koo xam ne tur Yàlla yu mu ci dégg la. Am na koo xam ne dafa ñeewante waa ji bañ koo romb, waaye am na koo xam ne ngir Yàlla ji baat boobu moo dis ci moom. Te mu xam ne moom li mu yor lépp bin jëmm ji sax Yàllaa ko far jox benn yoon. Waaw, li mu yore ko su néew ndeysaan borom bee ko ko jox. Moo tax nga daan gis ci ñi nga xam ne ay joxe kat dëgg lañ woon, ñoo xam ne dañoo wóolu Yàlla ci buntu joxe ba nga xam ne luñ joxe xam nañ xel ne day ñëwaat. Genn góor dafa am ku ñëw di laaj. Mu daal di wax ak njaboot gi ne leen dem leen ci fi may denc, ngeen jox ko 10 saako ya fa nekk. Ñu ne non, góor gi lu muy def nii? Foofu nag ay tolluwaay la, mi ngi mel Seydina Abubakar bi ñuy joxe alalam yëpp rek. To ay tolluwaay la yu kawe yoo xam ne si ay nit dañ fay toll. Ñu ne gis nga lii buñ ko ci topp, ndax kër gi buñ joxee lii nangam ak nangam. Ñu daal di wàññi ba àgg ci 8 saaku, daal di koy jël joxe ko, bàyyi fa yeneen ñaari saako yi, ndax moo gën a wóor daal. Kon kenn du ko topp ci li mu nekk. Dañoo joxe rek ab oto ñëw fa saasa. Lim indi ci ay saaku, góor gi daan nañ ma ko wàññal. Biñ ko wàññee, lim njëkk a wax dara: yéen kaay leen, yéen njaboot gi ñëw. Mu ne leen billaahi la ma leen waxoon ngeen joxe ko, déw ma fa, waaye xam naa ne joxewu leen lépp. Ndax li ma xamal ne joxewu leen lépp mooy lii nii moo ma ko xamal, lii Yàlla indi nii. Te man xam naa ne borom bi daf maa wax ne ma lépp lu ma joxe daf ma koy delloo, yokkalaat ma ko. Ani kooku xam nga bu àndeek ñoo xam ne si da leen a raw lool ci buntu bu wóolu Yàlla, ñooñu ànd ak moom day xaw a metti ci ñoom tuuti. Waaye buntu la boo xam ne ña nga xam ne ay joxekat lañ, dañuy dem a dem ba gura sax buñ ko yoroon ndeysaan dañ koy joxe. Dañuy xool xool ba yàgg ñu xool man da ab socc laa yor tey ji, ñu joxe socc ba. Nga ñoom daal duñ bëgg nga laaj leen ci Yàlla te duñ la jox dara ak luñ mën a am, ndax dañuy xalaat ci liñ yor. Wa ma bikum min ni'ma fa min Allah. Te daa bokk nag ci santuk borom alal la. Dëgg la, ma ngay woor baax na de, ma ngay taxaw guddi baax na, waaye ak cantam fi mu gën a mën a feeñe mooy lii ko Yàlla jox mu ci borom xam-xam bi itam. Xam-xamam dëgg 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 du moom mooy yim jox alal na nga baax na de, waaye xam-xamam bii nii mu koy dundale fi sabilillah bokk na ci li ko Yàlla jox moom mu cay liyabluwakum fi ma aataakum fastabiqul xayraat. Yàlla lim leen jox nii dafa bëgg ngeen njëkkantu ci, gaawantu ci. Xam-xam lañ la jox, gaawal nga tasaare ko. Alal lañ jox, gaawal nga tasaare ko. Doole lañ la jox, del jàppale nit ñi, den yor seen bagage yi. Xel lañ la jox, del xelal nit ñi, del leen xalaatal. Kenn ku ci nekk nit yi xaaru ni waxoon nañ ko, wabtaxi fii ma aataaka allahu daaral axira. Lépp lu la Yàlla jox rek nang ci sàkku ak daaral axira. Bu dee am xel la, bu dee xam-xam la, bu dee alal la, bu dee doole, lu mën a doon rek nang ci sàkku sa borom subhaanahu wa taala. Kon suñu Seex, bu ñu xoolee saar wi, da nga yëg ne bi Yàlla jëmbatee ci jaam bi ngëm Yàlla gu wér ba àggal, da ko daal di nag joo ci muy dimbalanteeg ñim dëkkal, dimbalante ak maanaam mujtama bi mu nekk. Loolu moo tax mujtama boo xam ne si woroomi ngëm Yàlla yu wér dafaa nekk, ñooy jekki-jekki rek gis ku joxe lu rëy. Abu Talha biiru xaa moo ko moomoon. Keroog bi lan tanaalu birra xataa tunfiqu mimma tuhibbuna wàccee, dafa ñëw ne yonent Yàlla Muhammad, saa tool bi yëpp jox naa ko Yàlla. Abu Daxdaax bi laay ji man da alladi yuqridu llaaha qardan xasan wàccee, daa wax soxna si ne ko génnal tool bi, lebal naa ko Yàlla. 600 tàndarma fa newoon. Soxna si itam wóolu gum wóolu Yàlla tax na doom ji tàndarma bu war doon mu jël ko sax ko sax daa dëgg dugal baaraam ne ko génne ko, ndax sa baay dafa lebal tool bi sa borom subhaanahu wa taala. Gis nga ñooñu ngëm Yàlla gi moo réyoon ci ñoom ba nga xam ne ñi ngi néggani ko rek Yàlla sa borom santaane. Moo tax ab jullit du nay, ab jullit du nay, ab jullit du nay.
Maa ngi la bëgg a tuddal sax laaya ju nekk ci suuratu at-Tawba, borom bi di wax xud min amwaalihim
sadaqa tutahiruhum wa tuzakkihim biha. Maanaam jëmmi alal ji ci boppam foofu sax wàllu azaka la Yàlla di sant salaatam ne ko na ko jël ci jullit ñi, ndax ñaari mbir da nga leen ci laabal, Kan moo bëggut a laab? Ban jullit moo bëggut a laab? Xoolal tolof tolof yi nga xam ne si yi lay gaar léeg-léeg. Alal ji nga joxe ko génn ci azaka, rawatina nga tànn zaman boo xam ne zaman bi ci boppam daa tedd. Te ulama yu bëree bëri dañ ne dañuy tànnal ñiy joxe azaka ramadan. In azuma zamanu wal makaanu azumati taatu wal isyaanu. Xam da ngay am sharaful makaan, sharafu zaman laa bëgg a wax. Moo tax ñiy joxe asaka ku ci mënoon a tànn weeru koor, nga xam ne ci biir koor yow ci ngay joxe sa alal jooju, jëmmi weer wi ci boppam ak màggaayu jamono ji mooy rëyal mbir mi. Tutahiruhum tuzakkihim biha. Tazkiyatu nafs bokk na ci li nga xam ne mooy tax nit mën a dugg àjjana. Wa dhalika jazaa'u man tazakka. Àjjana borom bi ne na ak pay la ci ñi nga xam ne ñoom seen bakkan sell na. Te loolu daa bokk ci la la ciy dimbalee mooy alal ji ngay jël di ko joxe fi sabilillah, moo xam azaka la, moo xam saraxe la, ak lu mën a doon. Ndegam ma ngay dem fi sabilillah rek ñàkkoo ko, li ngay joxe ñàkkoo ko, day dellusiwaat, ma nga lay xaar ëllëg yawmal xiyaam. Xoolal li nga xam ne yaa ko jël indi ko ci banque bi, wut fa compte, tijji ko fa di versi. Léeg-léeg da ba yàgg nga yëg ne sa compte nangam ma nga fa, te doo tëdd ci guddi nelaw ba yàgg nga yeewu tiit ngir ñi ngi ko dénk mbaa duñ ko sànk. Fa kayfa li nga dénk Yàlla? Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda man? Inda Allah huwa xayra wa azama ajra. Muy gën a rëy, gën a màgg. Yonent Yàlla Muhammad nee na kenn ci yéen dana jël ab tàndarma di ko jox miskin, ndekete fii kafir rahman la ko teg, ndekete koo teg ci tënkul Yàlla subhanahu wa taala, ca namu Yàlla ci jëmam ja. Nee na fa yurabbiha lahu kama yurabbi ahadukum fuluwahu, Yàlla di ko ko yokkal tàndarma boobu noonu nga xam ne moom la joxoon miskin bi, Yàlla di ko ko yokkal, di ko yokk, di ko yokk, di ko yokk. Mel na kenn ci yéen bu yoroon aw mool di ko yefal ni mu koy wutale ay ripaas ak ay dugub ngir mu rëy. Neen day ñëw yowal xiyaam rek fekk mu toll ne jabal Uhud. Muy benn tàndarma bu mu joxe woon fekk mu toll ne jabal Uhud. Moo tax kon bunt boobu saari'u, saari'u laa leen di wax, saari'u ila magfira min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samai wal ard uiddat liman? Maa ngi ci suratu alxadid. Uiddat lilladina amanu billahi wa rusulihi. Saabiqu, saabiqu ila magfirati min rabbikum. Saari'u, saabiqu, njëkkantu leen, ila magfira min rabbikum, njëggalu suñu borom Yàlla, wa jannatin arduha ka ardi samai wal ard uiddat liman? Lilladina amanu billahi wa rusulihi. Kon nag dalika fadlullah yutihi man yasha wallahu dhul fadli al azim.
Jërëjëf Sëñ Xaadim, moo ngi lu am solo lool. Kon noo ko déggandoo, muy loo xam ni ab yóbbal la, ndax ab jullit moom la nga xam ne moom lay xaar ci boromam subhaanahu wa taala, leen rek la war a doon, mooy borom bi subhaanahu wa taala sant ko, mu jéem a taxawee ndigal loola kem kattanam. Waaw, fattaqullaha ma stataatum wasma'u wa atiu wa anfiqu xayran li anfusikum. Borom tëj laa ji wax wa man yuqa shuxa nafsihi fa ulaika humul muflixuun. Kon Yàlla na borom bi subhaanahu wa taala boole ci ñi nga xam ne dañuy yëkkati seen alal di ko joxe.
Baa mu waatal ma laaya jooju.
Fattaqullaha ma stataatum wasma'u wa atiu wa anfiqu xayran li anfusikum.
Lu ko rëcc?
Wa man yuqa shuxa nafsihi fa ulaika humul muflixuun.
Topp.
In tuqridu llaha qardan xasana yudaa'ifhu lakum wa yaghfir lakum.
Topp. Topp. Wallahu shakurun xalim. Maanaam borom bi daa bëgg joxe, bëgg joxe ba nga xam daanaka saar woo dugg rek, saar woo rek ba ci joxe sax njël sax ngir saar boo génnee li yunfiq du saati min saati wa man qudira
alayhi rizquhu
wa man qudira alayhi falyunfiq mimma ataahu llah.
rizquhu falyunfiq
Donte sax maanaam Yàlla daa xatal sa bunti wërsëg, du tee rek la nga am, la nga amagus néew joxe ci. Waaw, kenn ku ne zu saa, bu dee ko xam dafa am lu yaatu ci alal, kooku na dundale min saati. Am na ñoo xam ne ñu mën a joxe seen alal toll noonu. Koo xam ne ay bunti wërsëgam dañ koo xatal nag, du tee bu mu tax mu bàyyi de. Wa man qudira alayhi rizqu falyunfiq mimma ataahu llah.
Ndax sax du buntu maanaam kiy joxe alal Maanaam ñu koy wërsëgal ngir loolu muy yëkkati di ko Nga xam ne ñoo néew doole.
Aha kay. Aha kay, Rasul wax na ko, nee na innama turzaquuna bi du'afaikum. Da ngeen a yëgul rek, waaye Yàlla wërsëg yi mu leen di jox mi ngi koy jaare ci seen way néew doole yi ngeen di jàppale. Boo amoon ci sa koñ koo xam daa néew doole, nga fexe ba saa boo wàccee rek am loo ko bokkal noonu. Saa boo xamee ne yaa ngay xëy, Yàlla da lay joxalaat leneen. Dañu bëree bëri bunt boobu duñ ci yeewu. Da ngay fexe ba ci sa koñ rek nga am ko koo xam daa néew doole, dafa loxoom jotu ginnaaw, nga fexe ba gàddul ko lépp ba noppi nag doo ko wax ak kenn, yow képp yaa ko yëg. Foofu Yàlla dala ci jaare di la wërsëgal loo xam ne si yow da nga koy xamal su bopp. Yonent Yàlla moo ko wax, moo ne innama turzaquuna bi du'afaikum. Ñu néew doole yii, ñu déew ñi nga xam ne ñoo néew doole ci yéen, ngeen leen di taxaw, ñooñu ci la Yàlla jaare di leen taxaw. Ndax borom bi kat saa yoo xam ne da nga ko bëgg a wuutu ci dimbale ab jaamam, moom tam mu ñëw di la dimbale. Wallahu fi awni al abdi ma daama al abdu fi awni axi.
Jërëjëf sëñ Xaadim. Kon mi ngi noonu, ni ki noonu itam ba tey maa ngi bëggoon a tuddal ci joxe bi nii, maanaam borom bi subhaanahu wa taala li nga xam ne noonu la ko waxee ci alquran, bi mu waxee ci suratu Baqara ci tàmbali ba: Alif laam miim dalika alkitab laa rayba fihi hudan lil muttaqin. Daal di wax alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salaa. Daal di wax wa mimma razaqnaahum.
Da ko teel a santaane so.
Waaw, wa mimma razaqnaahum yunfiquun.
Ndigal li daa teel a ñëw lool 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 ci alxuraan. Ndigal li daa teel a ñëw lool ci alxuraanul karim. Daa bokk ci màndarga yi ñi gëm, ñi ragal Yàlla, daa bokk ci seeni màndarga mooy li leen Yàlla jox dañ cey jël di ci joxe. Xoolalaay ji nga xam ne si Yàlla da caa lëkkale jànkati alxuraan yi ak joxekati alal yi. Inna alladina yatluuna kitaaballahi wa aqaamu salaata wa anfaqu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniya, ñooñu yarjuuna tijaara, ñoo la ko boole de. Ñoom ñi ngi yaakaar maanaam yaxantu moo xam ne si du lamb. Wallahi ndeysaan sëñ Cheikh, bu Yàlla tojee xolub jullit bi, toj ko ba mu joxe neex ci moom. Li neex ci moom du mooy Yàlla mi muy jox mooy neex ci moom. Yàlla mi ko jox muy joxewaat. Xam nga Yàlla mënoon laa boole ci ñiy laaj, mënoon laa boole ci ñi nga xam da nga aajowoo yor sob saako di wër ko la jox. Mais yow Yàlla boole wala fa laa boole ci ñi joxe. Bul nay, bul ragal. Ab nay foo ko fekk dafa ragal. Seytaane koy ragal loo, ash-shaytaanu ya'idukumul faqra. Xoolal sa borom Yàlla subhaanahu wa taala bi muy tudd al atqa. Te al atqa bul fàtte ne mooy al akramu inda Allah. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Bi mu ne sawara day ki ma koy soreele wa sayujannabuha al atqa. Atqa yomu tàgg. Atqa romb na ay julli, ma ngay julli. Atqa ma ngay woor. Atqa ma ngay dem mag. Waaye borom bi daa tànn ci biir la ko taxa doon al atqa mooy alladi yu'ti maalahu yatasakka, mooy koo xam ne day jël alalam di ko joxe ngir jubloo sell, te du kenn da ko masa defal lu muy fay moom. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Kon lan moo tax muy def? Illa btigaa wajhi rabbil ala, jëm Yàlla rek a tax muy joxe. Moo tax seytaane foofu dafee fexe ba man fi ñu bëri fexe rek ba nga xam ne si bu ñuy joxe duñ joxe ci turu Yàlla. Ni nga xamee ne tey booy rendi da ngay rendi ci turu kan? Yàlla, ndax moo ci def roogi. Kon booy génne roogi, génnee ko ci turu ki nga xam ne moo ko ci defoon. Noonu tam boo demee bay joxe alal ji, joxe ko ci turu ki la ko joxoon. Joxe ko ci turu ki la ko joxoon. Mën na am sax xëy na ëllëg si biir dinañ waxtaane ñett ñoo xam ne yonent Yàlla Muhammad da leen a tudd ci benn xadis. Kii nekkoon ku gumba, kii nekkoon ku xànq, kii nekkoon ku gaana. Yàlla nattu woon leen ci seen wàllu jox leen ay alal. Fa ñoom ñëpp fañ mujj, fañ leen doon nattu ci buntu joxe rek lañ leen nattu. Waaw, kon léeg-léeg sëñ Seex, Yàlla nattu borom alal, nattu boo xam ne bu rëy lay doon, ndax dana ko jàll wala du ko jàll. Dafa wàcc fenn rek, fekk foofu mu wàcc am na jenn waay joo xam ne mi ngi ñàkk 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 ñàkk, Bi mu séenee suñu Seex ni lii ci daa mel ne mooy ki ñuy wax naan daa am alal de. Daa di ñëw kobos la. Parce que suñu Seex man de kër ga daa fa bayu dara. Moom daa mel ne gëmewu la bi mu la gisee. Ndax fii bi mu fi toog mos sa xalaat mukk ci kaw suuf ne da nga fa jaar yow. Yàlla daat la fay jaarloo ba noppi xiir ko ci moom mu ñëw wax la soxlaam. Yow ndax doo wax ne lii de occasion la, buntu la ngir ma dem àjjana, xaaral ma lijjanti ko ci loo xam ne si du ma wàññi dara. Waaye léegi seytaan foofu lay jaar. Ba ma ne ko gëdd ko sax, boobu sax nga tëj buntu bi, tëj bu méttee métt, bàyyi ko fa ndeysaan mu gën a jaaxle. Ah, est-ce que loolu wóor na? Est-ce que loolu wóor na? Gis nga am na ñoo xam ne si yii leen di Yàlla nattoo ci seen wàllu alal yi, di jékki-jékki rek ay milliards yàqu ci seen alal. Fekk bu ñu xoolee dëggantaan te mën a xisaab seen bopp, danañ xam ne lii li ko yàq ci ñoom la bàyyi ko. Wa maa asaabakum min musiba fa bimaa kasabat aydikum. Te Yàlla li muy baale sax daa bëri. Bu doon lépp lay topp rek kon moom doo defe dara. Wa ya'fu an kathir. Moo tax nit ki dafa war a yeewu ci buntu boobu. Dafa am koo xam ne daa toog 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 ba yàgg ak ñàkk sonal ko lool. Mu ne moom kër gi nii da koy jaay, këram gii da koy jaay. Ñëw di waxtaan ak ab xaritam ci jabi, mooy ci marché bi. Xaritam bi di ko ah te nga koo bañ a jaay, kër gi moom nga am di. Mu ne ko dund bàyyiwuma ko fa di. Mu daal di jël ñaari mburu diw ko ak rëndaay bu doon jamono ji nga def ci chocolat mbaa yu mel noonu, jox ko ne ko demal rek nga yóbbu ko ci kër ga te muñ, Yàlla mën naa def nga am meneen pexe mu bokk te jaay kër, kenn du jaay kër. Bi mu yoree ñaari mburu yooyu nga xam ne mi ngi ko diw, te seeg soxna soo xam ne si mi ngi boot doom joo xam ne si yuut yaa ngay xelleeku, soxna si yére yim sol doy waar, mu seen ñaari mburu yi rek mel ne gëmeeku, dooma ko jox ngir Yàlla la ko wax. Te waa ji ci këram la jëmoon. Te bul fàtte ne la ko jële woon kër ga ñëw di diisoo ak mbokkam mi mooy jaay kër ga. Kii di dalal xelam ne ko ñaari mburu yi gaawal nga dem yóbbu ko, ndax lee Yàlla mën laa dimbale ba nga mën a am leneen lu tax doo jaay kër gi. Daje naag jeneen waay ju ko gën a aajowoo mburu mi, ne ko mu tudd Yàlla rek mu daal di moom xool wax rek lii de occasion la pour ma am àjjana, ndax kii ma dajal nii fi ma ko koy joxe kenn nekku fi. Mu daal di koy ne jàpp ñaari mburu yi ba noppi toog nag, mënatut a dem, mënatut a dem ca kële, ndax jóge na ci moom mu jox ko ñaari mburu, mënut a dem kër ga itam ndax yor lu mu fa yóbbu. Foofu mu toog ak jaaxle, ndekete wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Am ko fekk ne ko waaw suñu Seex looy def fi? Suñu Seex la ma gis muy wàcce sa kër dugub dañ fay wàccee, loolu lan la? Mu ne ko dugub. Mu ne ko yii sa kër ña ngi fay wàcc xeet dugub yoo xam ne si bari ga foo ko takk weesu na ko. Ah, loolu nan la mën a nekkee? Daal dina bëreet jóg. Bi mu ñëwee niñ ko waxe woon noonu la ko fekk, ñi ngi wàcce dugub di wàcce ay dugub di wàcce dugub. Mu leen di xool ba yàgg rek mu laaj leen waa lii lan la? Ñu ne ko fii mooy kër diw. Fekk moom baayam ba muy dund ñii nii dañ fee jaaroon néewoon doole, nekkoon ci ab tukki, seen yóbbal jeex, baayam ci boppam dimbale leen ñoom ci alal. Ñu dem tukki, bañ ñëwee ñu ne bala ñoo def dara dañuy delloo njukkal baay boobu yi. Far ñëw fekk góor gi génn àddina. Waa ji lañ fi fekk Muy doomam.
muy doomam.
Ñu duy kër gi ma fees dell. Waa ji dafa tiit jooy. Lan mooy jooy? Mu ne Yàlla bu sama ñaari mburu ya ndekete Yàlla dama ko delloowaat fii ci àddina. Maanaam ñaari mburu yooyu dama bëggoon mu nekk maanaam mbakar fegu àllaaxira rek laa ci jot, waaye lii li wér te wóor mooy boo moytul dañ ma ko delloo fii ci àddina. Jooy jooy méttee métti. Daanaka fan yooyu dafa jaxasoo. Nee nañ dafa tëdd ak guddi di nelaw, mel ne yow man xayam daa taxaw, ñu indi sa waay. Moo tax jëmmi dugub jooju waa ji bi mu tiitee ci ne mbaadu lii day fayug ñaari mburu ya, daf koo jël di ko dundale di ko dundale di ko dundale di ko dundale ngir bëgg mucc rek, bëgg ñaari mburu ya daal la bëgg mu féeteeg boroomam, dara du ci rax. Bam géntee di nelaw ñu taxawal bis penc, Yàlla day wan léeg-léeg aji gëm Yàlla ji loo xam ne koy bégal.
Ñu indi waa ji ci mawazin Yàlla sa borom di peese jaam ñi, wa nadau al mawazin al qista li yawm al qiyama. Ñu indi waa ji di ko peese, luñ indi rek teg. Nekkete mi ngi ay sayiaat yoo xam ne ba léegi sayiaat yi ci kifa bi nga xam ne ci la ñuy def alxasanaat mën a gut a yëkkatiku ndax sayiaat yi. Nee na ñuy indi di indi lu baax yim daan def, di indi jokk mbokk yi, di indi yam daan def, waaye luñ indi rek dana am lu nekkaale ci biir, shahwa xafiya bu nekk ci biir bu koy tee diis. Ñu jekki-jekki waa ji jaaxle, xam ne dëgg dëgg Yàlla rek, ndimbalu Yàlla moo fi des. Mu dégg am ko ne ndax amut lu baax lu mu dese. Nee na mu dégg am ko ne ah kay, xanaa ñaari mburu ya. Nee na ñaari mburu yooyu biñ indee ba teg ko ci kifa bi nga xam ne mooy xasana, dama gis mu ne tëll. Nga xam ne ndekete léeg-léeg doomu aadama mu am posé, am waxtu def lu baax loo xam ne loola moo koy soobee ëllëg yomal xiyaam, donte loolu mën naa bañ a bari. Nit dana toog ci jataay, am ku ñëw laaj waa jataay bi, mu daa di xool xool gis ne bu joxee nit ñi mën naa am ñu gis ko. Dëgg la sax mën naa am kenn roy ci, waaye wóoruwut boppam, mu daal di bàyyi noonu. Bàyyi ba waaji dem, mu daal di asalaamaaleykum, ngeen bàyyi ma tudd, dama xaw a jàpp. Dem fa koji waaja daje moom ca fu sori, daal di yëkkati lu am solo jox ko, ñëw toogaat ci jataay bi te kenn yëgu ko. Toogaat jataay bi ànd ko di waxtaan te kenn yëgut loolu. Gis nga yooyu noonu, loolu yooyu moom bala ngaa dem àllaaxira sax suñu borom ci boppam mooy ñëw xamal ne la lii mooy payu dara ca loolee nga defoon. Léeg-léeg am lu la Yàlla bett loo xam da lay wóor ne lii nga defoon. Lilladina ahsanu fi hadihi dunya xasana. Yàlla daa bokk ci ak mbaaxam ay bushra yu muy defal ab jullit fil xayaati dunya, lahumul bushra fil xayaati dunya wa fil axira. Nga def loo xam ne Yàlla rek a tax nga def ko, nga jékki-jékki rek saa borom Yàlla am ko xiir mu ñëwul daal, nga xam daal lii daal yow waxoo kenn dara, waaye da nga xam lii daal laa defoon fu sori. Ay am solo yu bëri am na ko loolu, ay misaal yu bëri. Nga joxe loo xam ne Yàlla rek a tax, am keneen ko la joxaat loo xam ne Yàlla rek a tax, te doo xam sax lu tax mu jox la ko, waaye fekk ne booba Yàlla ci moo yebal kee ngir mu war laa fayee la. Moo tax buntu bi fexe ba jullit bi doon ku tabe, bañ a ragal ñàkk. Naka ngay ragal ñàkk ca sa borom nekk gani? Naka ngay ragal ñàkk sa borom nekk karim? Nan ngay ñàkk ñàkk borom nekk ganiyun karim, te loo ko jox mu delloo la ko? Loolu lu mat a bàyyi xel la.
Bokkul ci ñu Yàlla keroog.
Aha kay, mooy ki nga xam ne lim joxe sax loxoom ndijoor bi da koo nëbbu ba loxoom càmmoñ bi sax xamu ko. Xataa laa ya'lama shimaaluhu ma anfaqa yaminuhu. Li loxoom ndijoor bi joxe làq na ko sax bopp càmmoñ ba yëgu ko. Lépp rek ngir bëgg rek lépp mu féeteeg boroomam subhanahu wa taala.
Jërëjëf Sëñ Xaadim, am na solo lool. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu dimbali nu ba li nga xam ne dégg nañ ko fi muy ay njariñ, borom bi subhaanahu wa taala dimbali nu ci jëfe ko. Loolu yomb na borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Kon mbokk yi, teg nañ foofu suñu baaram, incha allah ba jotaay bi di ñëw. Tey noo ngi ci saaru yi di suratul Hadiid. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.